Bis bu namee dara ci jaamam, nu ko neex la koy doxale, te yow moomu doo ci mën dara. Moo tax ñun ñi di ay ndaw, suñu jékki-jékkee ba dara dal ñu, wala bu ñu jékkee ba dara yegsi ci ñun, ak lu mu métti métti métti, am nañu yaqiin guñ ko mën a téye. Lu mu neex neex it, am nañ yaqiin guñ ko mën a téye ba duñu ci sonn. Loolu moo tax ñuy santaat Yàlla bu baax ci jagleel boobu noonu, di nag am ndëgër laay lool ci li nga xamante ni suñu Borom teg nañu ko, ñu koy ndamoon. Ku ne nag xam na ni réew mi ñu nekk di Sénégal, wax yu mel nii daf fi di yàgg di am, daf di yàgg di am. Ñun nag ay artistes lañu te bañuñu ñuy wax ci ñun. Li nga xamante ni itam moo fi indi wax ju bari ji fan yi yépp, ngeen gis ci réseaux sociaux yi, ku ne di wax, ku ne di bind. Am ñoo xamante ni sax ndeysaan dañuy commentaire wala boog di décortiquer, di wax nit ki loo xamante ni nit kiñ koy waxal sax moom yëgul ne loolu noonu Yàlla def na ko ci jëmmam. Mu nekk loo xamante ni itam des fois ñun mënuñu cee ñàkk a wax, ndax nag c'est dommage que réew mi ñu nekk, des fois ñu yëkkati dara teg ko ci ndoddu nit, wala ñuy waxal nit, wala ñuy wax ci nit, wala ñuy wax lu leen neex, te kenn du ci mën dara. Ndax nag ña koy def, dañuy toog ci seeni ruq di def lañu bëgg a def, te amul kenn koo xam ne mën nga leen koo tere. Kon ñun bu fekkee ne dañuy wax ci ñun, la ñuy wax ci ñun it, ñun it am nañu ay jumtukaay yoo xam ne itam war na noo wax ak suñuy askan. Li nga xam ne nag moom la ñuy wax ci man depuis boobu ba léegi, li nga xam ne moom la ñuy wax boobu ba léegi ci man, ma di ko dégg fu ne, jékki-jékki rek dégg ko, gis ko, ñu bind ko ci réseaux sociaux yi. Ku ci nekk jamono ji di ci wax, di ci tàbbal say wax, di wax lu la neex. Man nag ci sama wàllu bopp dama ni doomu aadama day wax dëgg Yàlla, wala man ci sama wàllu bopp, man de su ma demoon ba war a wax ci dara, ma am lu ma war a wax ci dara, mu nekk lu ñépp war a xam, duma wax rekk yam ci, damay wax ba pare wane li tax ma wax lii, lii moo ko waral. Kon dama jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy bind di wax, dañoo war a Yewwi Askan bi, ndax ñoom ña am ay information di wax, am ay seeni support wala boog seeni façon jumtukaay yoo xam ne mën nañoo xam lu ne, ñooñu nañu def ba xam lu ni mel, war nañoo mën a def ba yeewi ci askan bi, wane ay preuve yu leer naññ ne gaa yi, wax ji lii la. Man dey bu doon man loolu laay def, waaye nag xëy na du man. Kon nag ñi nga xamante ni loolu la ñuy def, man de loolu laa leen doon laayi biir ñu def loolu. Su ko defee buñ ko wanee askan bi ba askan bi gis ko, xam ni ah lii la, bu boobaa askan bi ci boppam ñoom ñooy juger li am, ndax dëgg la wala du dëgg, ndax lii la wala du loolu.
Ndax yow mi am wax dëgg Yàlla doole ak kàttan ba mën a xam lépp, war ngaa mën a indi preuve yu leer nañ ba ñépp gis ko, daal di kontaan xam ni lii la. Loolu nag, képp koo xam ne bind nga wala loolu, boo mënee def loolu itam baax na pour nga gindi askan wi. Boo ko mënul tamit ba mënoo ko, xam ne mënoo ko tam garaawul, nga xam ne mënoo ko. Waaye boo toogee fi nga toog, bind li nga bind, wax li nga wax, dara waralu ko lu dul diw moo wax lii, wala dama dégg ci diw, wala diw de moo wax lee. Ah, dama foog ak yaakaar naa wax dëgg Yàlla nit waru ci basé wu kese. Ndax man tey su ma sañoon ñu wundil ma loo xamante nii nit ñi ñëpp dañ koy xool xam ne dëgg gi lii la. Bu boobaa ku nekk am nga sa jugement bopp, nga ne lii kat noonu la, ah kon lii laa war a def, lii laa war a wax, wala lii laa war a wax. Waaye bu loolu amul, ah, mandute nag daa war a am. Bu loolu amul, mandute dafa war a am. Ñàkk a bañ a tooñ it dafa war a am. Ndax boo fekkee ni mën ngaa wax ci nit, nga tëdd guddi yeewu xam ne lii may wax nii, wax dëgg Yàlla awma ci lenn lu ma leer lu dul dama dégg benn waay wax ko rek, wala benn femme wax ko rek ma wax ko, wala dañ ma ko wax loo. Ah, man de duma defee noonu. Waaye nag ku nekk ak ni ngay defee. Kon nag looloo tax may invité waat sama mbokku jeunes yi nga xamante ni, ah, dañoo xot joto jaar fu mel noonu, ñu bàyyi xel ci loolu. Ndax nag dafa am ñett yoo xam ne dafa am. Man su ma tooñee Yàlla, sama diggante la ak Yàlla. Su ma ko jégguloo mën na maa jéggal. Waaye nit su tooñee moroomu doomu aadamaam, moroomu nitam, moroomu nitam kooku su ko jéggalul, ah, yoonu suñ boroom nekku ci de. Te nit itam boo tooñee buur, buur def li ko war ci yow. Kon nañuy moytu ñett yooyu, di tooñ buur wala ñuy tooñ suñu bopp wala suñu moroom wala ñuy tooñ buur. Loolu bëggoon naa sànni ko ci. Te itam loolu jàpp naa ne mooy li nga xam ni ñi nga xam ne ñooy bind war nañoo mën a am yenn yu leer nàññ ci loolu pour mën a wax. Léegi nag li nga xamante ni tey moo war a gën a tax sax may wax ci lii mooy ñàkk information ak ñàkk xam gi waral nit ñi di ñëw di jaawale man ki ma doon ak personnage yi may jouer. Ndax ñàkk am lu leer weesuwul man ma tudd Khadim Sène, ngay jaawale li nga xamante ni moom lay def di ko liggéey ci rôle yi nga xamante ni moom lay def. Parce que exemple, parce que li waral loolu mooy maa ngi def benn rôle ci Infidèle tudd Ousmane Thiam. Ma nekk ñeeño ci film bi. Ñi nga xamante ni ñu ngi wax nee nañu dama dem ci kër di ñaan nit ñu bañ ma ko may ndax man ñeeño laa wala leneen wala géwél laa wala tëgg laa. Man Khadim Sène su ma nekkoon ñeeñoo damay fier lool, santaat Yàlla lool ci Yàlla ñeeño bi ma def ma nekk ko. Su ma Yàlla defoon géwél wala mu def ma tëgg, damay fier ci loolu, damay kontaan torop ci loolu. Ndax Yàlla nag wax dëgg Yàlla lu mu def ci jaamam loolu la. Te ñooñu noonu comme maanaam Li ci mel ni tëgg wala géwél wala ñeeño bi ñuy wax nii ne dem naa man ñu dàq ma ngir loolu, man su ma Yàlla tegoon loolu dama koy sant, ndax ñu gore ngi noonu. Xeet bu gore la géwél, xeet bu gore la géer, xeet bu gore la tëgg, xeet bu gore la ñeeño, xeet bu gore la. Ana lan mooy ñeeño? Ana lan mooy tëgg? Ana lan mooy géwél? Ana lan mooy genre xeet yooyu noonu ba ñu jël ko di ko boole ci sama ay wax wala di ko boole ci sama ay mbir? Man su ma Yàlla tegoon ñeeño wala mu teg ma géwél wala mu teg ma lu mu mënti doon, dama ko koy sante. Waaye Yàlla teguma loolu. Man géer bu set wicc la ma teg, rax ci dolli def ma ma nekk séeréer. Ma fier lool nag, bëgg séeréer yi lool, fier lool ci séeréer gi ma doon, nekk sëtu Maysa Wali Jonn, ku nekk xam na ko, nekk itam sët ci Ngol Njoomaan, nekk itam sët ci ki nga xamante ni moom mooy Caac Koor Uppe. Ñi ma lay wax nag, soo leen bëggoon a xam, dangay dem ba croisement Ngunjaan, nga wàcc ne yóbbu leen ma Mbusnaax Nguur Mbaan. Buñ la yóbboo ba foofu, dinañ la xamal ñan ñooy Caac Koor Uppe ak ñan ñooy Ngol Njoomaan. Mën nañoo seede ne loolu laa. Boo gisee nag may xuus ci loolu, dama bañ amal gaam,